Aywa, li yëglekaay yi xëyee tey, dañ ci ànd ak Chérif Dia. Chérif, dañ koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy dooree, soxna si. Gis nga ko, ñëw na kon virus bi, rawatina kon variant bu bees bi muy Omicron, mi ngi ci biir réew mi, ba tax na kon santé en état d'urgence la ko tuddee. CNG di kon Comité national de gestion des épidémies, tey jii suba kon danañ daje ngir xoolaat naka lañ def ngir rek jàmmaarloo ak boobee virus. Docteur Cheikh Soxna di épidémiologiste, moom jàpp na ni bépp ndaje boo xamante ni daal daanaka amul solo, dañ ko war a annuler. Loolooy gis-gisam moom borom xam-xam bi. Dana ci ñëwaat. Et puis fële ci Gambie, Adama Barrow falaat nañ ko. Lii nag mooy wax ji muy Siteu Papa Sow. Dafa mel ni kon moom Papa dafa gaañu gaañu gu métti. Li ko waral mooy démb ak ndënd lañ ko door ci bopp, mu daal di daanu naaj ba combat bu mujjul am. 54 agression ñu daal di koy nemmeeku démb. Dinañ ci ñëwaat ci kanam bu ne càmbaraat yéen kaay, soxna si.
Incha Allah. Aywa, Enquête.
Enquête moom ci wàllu transparence la di ñëw. Dafa dem jàpp ni daal doon koo salfaañe, maanaam leeraange, rawatina ni yore ministère yi, ba tax na kon benn dossier la def ci li naan inspection interne. Ku ne xam na ni président signé na benn décret ngir ñu gën a dooleel yooyee inspection interne, waat daal dafa jàpp ni am na ministère yoo xamante naan ba léegi ñi ngi yéex ci daal di jëfee lu ni mel. Et puis variant Omicron, gis nga ko noonu, dugg na fii ci réewum Sénégal. Trois candidats yi kon rejeté nañ résultat yi nga xamante jox na Adama Barrow mu daal di nekk président foofa ca Gambie. Et puis arène ensanglanté, deret daal tuuru na démb ca làmb ja. Le Quotidien, gis nga ko, entretien ak maire bu Guédiawaye, moom Alioune Sall daal dinay génn yaa di waxi kàddu. Mu mel ni kon brise le silence la ko daal di tuddee. Moom jàpp nañu daal ñu ci bëri léegi dafa mel ni Guédiawaye daal daf leen a attiré, ba tax na kon ñu koy xëccoo ngir daal di koy diriger. Moom nag nee na am na lu leen dese ci wàllu liggéey boo xamante ni ngir daal di ñoŋal nekkinu foofa ca Guédiawaye. Et puis Omicron mi ngi ci Sénégal, parmi nous la ko daal di waxee. Président Macky Sall kon mi ngi dooleel ministre bi ñu dénk wàllu dëkkuwaay di Abdoulaye Seydou Sow. Loolu it dañ gis ci yéenekaay bi di Le Soleil. Gis nga ko, bi ñu doon amal rek bésu setal, samedi lañ ko lancé, 4 fan ci weeru décembre. Moom président Macky Sall kon nee na daal na nit ñi ànd ak fermeté ba nga xamante daal ñiy tilimal ak encombrement bi ñu daal di ko fi jëlee, ba tax na kon jox na ko moom ministre bi mu daal di jëfandikoo mooy UCG, force de défense et de sécurité, ngir rek Ndakaaru quand même nit ñi mën a noyyi bu baax. Ginnaaw Le Soleil, Libération moom daal di ñëwaat rek ci li mu tuddee scandale, enquête exclusive la ko tuddee. Gis nga ko, Tahirou Sarr a ngi nii, moom daal fii ci Mamel dafa mel ni dafay aaki moo suuf su yaatu soo xamante ni daal gis nga ko toll na kon ci 6639 mètres carrés boo xamante daal scandale la ko tuddee, te monte day terrain bi 832 mètres carrés rek la tolloon, bu sukkandikoo ci yéenekaay bi. L'Espoir ne fële nag ca Cap Skirring, gis nga roppalaan yaa ngi wàcc ak yéeg pour lancer saison touristique bi. Loolu la journal bi daal di wax. Bu dee nag Tribune moom, gis nga ko, mauvaise nouvelle la ci situation Covid fii ci Sénégal ak Omicron bi nga xamante ni kon daanaka daal bu doon gan la ñu ne wàcc na fii bagage am fii ci Sénégal. Ñaari cas yoo xamante ni kon fii ci Ndakaaru ak boo xamante tamit gis nga ko démb Institut Pasteur ak IRESSEF daal dinañ koy wax. Kenn ki mu nga séjourné ca Scat Urbam, gis nga ko, kenn ki soxna la boo xamante ni 28 at la mu mel ni kon jàngoro ji génnagul fii ci réewum Sénégal. Naata ñu wax tamit ba léegi ci ak Walf Quotidien, présidentielle 2024, dafa mel ni kon am na pression diplomatique yu teg Sénégal ngir ak Macky Sall mi bañ a xalaat ñetteelu mandat. Mi ngi jàkkaarloo kii Antony Blinken mi nga xamante ni barki démb Ndiaye la quitté fii ci Ndakaaru, moom secrétaire d'État américain bi. Waxtaan nan yu ni mel. Fële ci Gambie moom Adama Barrow falaat nan ko, opposition bi àndun ci. Sidy Lamine Niass barki démb lañ ko doon ñaanal 3 at bi mu defee si suuf. Ba tax na journal bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo.
Les Échos.
Les Échos ba léegi rek ak désencombrement bi voie publique fii ci Ndakaaru, salte gi. Mu mel ni kon ba léegi rek même titre yi ñu gis, moom ab Macky Sall mi ngi armé ministre bi ñu dénkoon wàllu cadre de vie di Abdoulaye Seydou Sow. Dégg gis nga Macky Sall ngi ni yore peela moom it di an loolu nag mu image bi nga xam ne gis nañ ko ci week-end bi. Wante goro bi moom mi ngi ci suufu journal bi di Adama Faye, moom it lu mel ni xamee yàkk na ko Macky Sall ginnaaw kon biñ ko bëggee tere mu bokk ci liste yi jëm kon ci yooyu élection locale. Waaw, ñu wax ci L'As ba léegi rek ak Omicron, gis nga ko noonu, mu mel ni fait son entrée au Sénégal, remettez les masques, nan takkaat masque. Yow moom daawoo takk masque, kon demal nga takkiwaat masque.
Baal naa la.
Waaw. Ba léegi Omicron baajo bi mi ngi ci yéenekaay bi di Vox Populi. Dafa mel ni kon mi ngi circuler fii ci Sénégal, moom variant bu bees bi, ñetti cas ñu détecté ko fii ci Sénégal. Mu mel ni kon am na ay risque de réinfection bu sukkandikoo kon ci borom xam-xam yi, rawatina waa Organisation mondiale de la santé. Macky Sall surarme ki nga xamante ni mooy ministre bi ñu dénk wàllu dëkkuwaay yeeg cet gi di Abdoulaye Seydou Sow mi nga xamante ni kon Macky ngi an moom mii di Seydou Sow yore brouette bi di pousse ngir këppi mbalit moom. Loolu nag mooy image bi. Maire Dakar moom mi ngi nii, Soham Wardini, moom nee na waa Yewwi ñoo ko, waa Taxawu ñoo ko Yewwi, ba tax na kon moom am benn ambition la am budul servir Dakar. Abdoulaye Youssouf Diouf Sarr tamit dem mi ngi doon présenté programme am fii ci Ndakaaru.
Source A moom dafa mel ni waa ministère de la Santé daal mere nañ bu baax Institut Pasteur ak IRESSEF yi nga xamante ni kon ñoom danoo waxoon ne danoo détecté ay cas. Kenn ki détecté na benn, ki si des ñaari cas. Ba fenn kon loolu daal ànd ci jamono joo xamante ni jàpp na ni kon war am nañ Direction générale de la Santé ak Division de surveillance des maladies, ñoom ñoo amoon maxam ngir wax boobee xibaar. Ministre bi moom jamono jooj ca ngoon nga ma nga doon présenté bilan. Gis nga ko moom Abdoulaye Diouf Sarr gi Doudou Ka moom wax mi ngi bombeelu toot si ginnaaw kon aéroport ba nga xamante ne fële ca Cap Skirring lancé nañ ko. Sud moom daal di am ak waxtaan ak Demba Kandji mi nga xamante ni kon moom mooy le nouveau médiateur de la République. Brise de silence la ko daal di tuddee. Wax na kon ci affaire Khalifa Sall, Hissène Habré, indépendance de la justice. Moom médiateur bi nga xamante ni moom moo remplacé maître Alioune Badara Cissé. Maître Alioune Badara, justement démb ñu ngi ko doon delloo ndukkal, cérémonie bu mag fële ca Grand Théâtre. Soxna si jeexale ko, gis nga ko, tàggat yaram ak Record. Dafa mel ni kon 5 milliards daal moom mooy budget de guerre bi ngir dem gagné ji Coupe d'Afrique bi. 25 fan kon ci la gars yi di daje fële ca Kigali ca Rwanda ngir waajal bu baax a baax lii di ko Coupe d'Afrique bi. Et puis Siteu moom nee na Papa Sow moom moo saboté combat bi. Edouard Mendy ngi nii ci stade, gis nga ko, méconnaissable contre West Ham. Mu mel ni kon dafa mel ni en difficulté la nekk ci weeru décembre. Loolu tuxal mi coach am daal dina mel ni wax na ko. Et puis image baa ngi nii ñaaw trop, ah ñu ci jéggalu sax ci gone yeeg ñi koy seetaan ak deret yi nga xamante ni kon moom Papa Sow dafa mel ni daal mooy combat bi nga xamante ni combat sans verdict la ko tuddee.
C'est vrai, Chérif, image bi c'est bon, difficile peut-être à regarder, waaye mi ngi noonu. Ñu dem ci beneen yéenekaay bu ci mel ni L'Observateur nga xamante ni dellu si waat na ci tey jile, muy li amoon fële ci Arène nationale, combat bi diggante Papa Sow ak Siteu mujjuta am, fitna ga ca yeewu daanaka du ca arène ba képp, ndax ña nekkoon ca boor boobu ñoom tamit amoon nañu ay jafe-jafe, n'est-ce pas, Cheikh Tidiane Diaw? Gis nañ ko, dafa mel ni làmb ji ni ñu bëggoon mu jógaat, yëf yaa ngi ci xottu gerte daal, ndax bu fekkente ni violence bi dafa judduwaat, ce sera très difficile pour ñu mën a relancer waat saison bi.
Nata, je pense que li Japonais yi di wooyee harakiri, maanaam nga xaru xotti sa biir ba jaaree fa faatu. Je pense que li ñu gis démb ci làmb ji, loolu lay méngool.